El Hadj Assane Gueye agsi na ngir tënk déet ngir yaatal xabaar yi ci wolof. Xel may Lambert. Séntu bu njëkk bi.
Waaw, defe naa ni waaye koor gi de, man li ma jaaxal Fall, Sénégal yi dañ cee sawarul dara.
Ah.
Da ngay jékki-jékki ñu suba la koor gi. Waajal lu nu ko ñi war a fay bori koor fekk nag ñëwee ni fayunu bor yi.
Suukar manqué, diw seer.
Yàlla yàlla woyofal.
Jërëjëf, Amine.
Merci sëñ Fall. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu bu baax seen ànd saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ousmane Sonko yëkkati kàddu démb ci lalub hôpitalam. Moom jiital Pastef xam leen ni la woon keroog du leen lu may dañ ko bëggoon faagaagal, te it daanu yóbbu nañu bitim réew lenn ci yére ya mu soloon ngir xool nature, maanaam xeetu produit ba nu ko tuur keroog ci yëngu yi. Ci wàllu xeex bi it sàkku na ci ñoñam ñu wéyal ko, dàqu ca lu mel ni wàllu campagne ngir lankal nguur gi ay ndigal ak it grève générale. Manifestation ay ñoñam moom Ousmane Sonko démb ca Bignona, aw tiisu miti lalu ca ndax am na ca gune gu faatu, keneen gaañu gaañu am gaañu gaañu yu miti. Xibaar yi bokk na ci it kàddu yu njiitu réew mi, président Macky Sall, lu ñeel troisième candidature am am déet. Ci waxtaan bu mu seq ak yéenekaay buy fenk ci Tugal, l'Express, moom njiitu réew mi xam ne amul dara ci wàllu yoon lu ko koy tere, lu mooy rek xanaa ci des mooy ab dogalam. Soxna Aminata Touré moom bokk na ci ñi joxe seen xalaat ci fànn woowee. Fa mu ne woon ba tey rek la ne moom soxna si àndul ci lu jëm ci troisième candidature ca bu sañoon mu ne démocratie Sénégal taxaw lankal ko lu ni mel. Askan weeg seen dundi nagu nekki nag koor gi nu dëgmal, rawatina ak suukar si manqué ci marché bi, coow li jamono yi. Compagnie sucrière sénégalaise moom xam leen ni du ca moom, ndax lu jëm ci wàllu defar gi ñeel suukar si ak chargement yi sax daanaka dañ ko yokk ci 800 yuñ daa def ci wàllu chargement bëccëg gu ca ne, yokk nañ ko ñoom compagnie sucrière sénégalaise bu 1300, donte am na ci commerçant yu jàpp ne ñoom wàllu circuit bi ci wàllu céddale mi la nguur gi war a xoolaat. Ci technique bi Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Eli Mandour. Ousmane Sonko njiital Pastef yëkkati kàddu démb ci lalub hôpitalam, xam le ni la woon keroog ci wàllu manifester gi ak la ko ci dal ba dal di waral ak téereem hôpital du leen lu may ay pexey faat ko bakkanam. Ci it lu jëm ci wàllu produit ba nu ko tuur dina ci gën a leerlu moo ki askanam, moo ki ñoñam, ngeen baal ma, ndax am na ca lenn ci yëre yam soloon lu ñu yóbbu daal bitim réew prélèvement ngir xool kon xeetab produit boobee. Ci xeex bi it sàkku na ci ñooñam ñu wéyal taxawaay gi, bokk na ca grève générale ak it campagne désobéissance civile. Tënk geeg Ndongo Ka.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal.
Mu doon Ousmane Sonko mu jagadi loolu fës ci xar kanamam ci lalu lopitaalam. Mu ne waaye fi mu toll nii mi ngi yëg tan bu baax.
Te man mii di wax ak yéen, bu soobee Yàlla, ëllëg dinaa jóge ci hôpital bi dem sama kër yeggali fa sama noppalu.
Ousmane Sonko ni yëf yi ala accu la, amul bàyyi, te tey nag la gën a dogu gannaaw tartar nag yiñ ko dunduloo 11 fan ci weeru mars gi nu génn. Moom Ousmane Sonko jàpp ni nag ñi jëf li nu mel dañoo bëggoon naa faat bakkanam.
Nga jël produit boo xam ne ñëpp xam nañ ni produit bu toxique la, jàkkaarloog moom, pompe ko ko ci kanam. Yónnee nañu li nga xam ne moo nekkoon ci suñuy kaw yére bitim réew pour ñu def analyse yi, waaye nee nañ ñu laboratoire yi nekk fii amuñu jumtukaay yi pour defee ko fii ci Sénégal. Ñoo ngi xaar résultat yi. Amoon nañu yeneen ak yeneen douleur, moo tax ma ne tentative d'assassinat la.
Xalaatu nag daal di koy évacuer faju ko nag bitim réew. Ousmane Sonko ni fi mu toll nii nag daal dinay dàq lu nu mel, ci réew mi lay toog ngir mën a wéy nag di jàmmaarloo ak Macky Sall.
Bu ñu fàtte mukk ni saa su jëmm jaaxalee nguur ba xamul nu muy def ak moom, day fexe ba génne ko ci réew ma, te ñaare boo xasee ba génn dëkk bi mën nañu jafeel dellu si bi.
Ousmane Sonko ni Macky Sall uutewul ak ku jaaxle, moo taxit xuppaate kese moo ko desee. Jàpp gi nag mel ni tulleeg maale, waaye mu ni Macky Sall na ko leer ni nag bis dina ñëw mu daal di wuy ji nag ci kanamu yoon.
Ñu koy wax nag ni su mujjewul CPI dina mujje fii ci ay juridiction Sénégal, mu war a layoo nag ci bakkan yi mu faat ak loraange yi nga xam ne teg na ko ci Sénégalais yi.
Moom maire bu Ziguinchor ni xeex bi nag am na yeneen façon yoo xamante ni dees na ko ci fent.
Mun na jëm ci grève générale, benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Kii nga xam ne yow sa magasin nga yor te d'accord ci ñu yore réew mi, am nga sañ-sañu tëj sa magasin. Ki nga xam ne sa oto nga yor di transporteur, am nga sañ-sañ ne 2 fan yi dinaa taxawal sama oto, duma ko dawal. Loolu dina paralyser réew mi yépp. Mun nañu dem nag ba def campagne désobéissance civile.
Moom njiitu patriote yi ni seetlu na tamit mbiicoog mbaloo gi militangam yi dëkkee ci seen biir. Mu ni nag bu nu bëggee fa nu jëm ñu daal di fay àgg, faaw ñu daal di joxante loxo doon benn te xam li leen tax a jóg.
Ndongo Ka, jërëjëf. Démb ci suba ay ñoñam moom Ousmane Sonko ci Bignona doon amal ak manifester, waaye am na caw tisu ca lalu benn gune gu faatu, keneen ko ami gaañu gaañu yu métti. Lamine Ba.
Bëccëg bi tàngoon na loolu ci bët saalum réew mi tey, ndaxte am na ab gune bi nga xam ne bakkanam wàdd na ci manifester yi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal fa nga xam ne moo di Bignona. Ndax yooyee nag nee nañu dañoo baare woon route nationale numéro 4 bi ngir naqarlu, nee nañu, li ñuy teg loxo jamono ji ñu baree bare, waaye li ko weesu nee nañu bu ndaxatal bi nga xam ne ñu koy def ki nga xam ne nag moo di seeni kilifa di Ousmane Sonko. Mamadou Korka Diallo mi nga xam ne faatu na ci manifester yooyee, daanaka foo tourné ci réseaux sociaux yi gis xeetu ñaawte fi nga xam ne nag def nañ ko ko ba bakkanam jaar fa rot. Ba léegi jamono ji mënaguñoo àddu ci ki nga xam ne nag moom moo amal li ni mel wala sax li ko rey fan la jógee, waaye li wóor ci am mooy kanam bi yépp la yàq, deret bi tuuru lu bare bare. Ba léegi nag dégguñ kilifa yi àddu ci mbir moomee, waaye nag ñu ngi xamal ne am na enquête bi nga xam ne dinañ ko ci ubbi. Beneen manifestant moom nag deewul, waaye jamono ji sonn na bu baax a baax. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, rawale nañ ko fii ci Ziguinchor ci benn hôpital bu mag ngir ñu amal li nga xam ne moo di paj mi. Waaye nag mbir mi mu ngay xewee ci jamono ji nga xam ne nag ndaw yooyee ñoo ngi baare woon tali bi ngir naxarlu li nga xam ne seen parti moo ngi koy dund jamono ji. Takk der yi nag biñ ko yégee lañ ñëw ngir tas leen. Li ko jiitu ci suba si, Ziguinchor moo aaye woon, ndaxte fii am na ay ndaw yi nga xam ne nag ay manifestant lañu, kenn xamul fu ñu jógee. Ñoom ñoo dem fa nga xam nag moo di Kande ci siège u APR, caxat-caxatee ko balaa ñu koo taal. Amul dara li nga xam nag génn na fa, daanaka lépp lakk. Loolu nag jamono ji jur tiitaange bu baax a baax fi ci Ziguinchor, ndaxte ay ndaw yi nga xam ne ñu ngi fare ci Benno Bokk Yaakaar jotoon nañu yëkkati ay kàddu dànkaafu ci ñëpp ñi nga xam ne jot nañu laal seeni alal, maanaam seeni siège wala seeni kër. Lamine Ba, Ziguinchor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Président Macky Sall, waxtaan wu yaa dox diggam ak yéenekaay buy yeewoo ca Tugal Express. Bokk na ci waxtaan wi lu ñeel ñetteelab nekkinam ne mbër am déet ci jongantey palak njiitu réew 2024. Moom njiitu réew mi, président Sall, leeral ni amul dara lu ko ca tënk ci wàllu sartam réew lu koy teree def boobee candidature. Li ci des xëy xanaa mu àddu ci am déet. Ci wàllu woowu nag fexe nañ cee am xalaatu waa Parti socialiste ak ñu mel ni AFP di àndandoo yu président Macky Sall ci politique, donte yéegunte yàbbi. Àndandoo beneen di waa PLD Ànd Suqali Sénégal, ñoom gis ne amu ca lu bees, ndax noonee président Macky Sall waxee la ñu mas a waxee ca sax bu ñu sañoon ñu wees foofe, maanaam benn bokk yaakaar am benn ak mbër 2024. Mohamed Diop.
Mel na ni bal ba tàkk na, njiitu réew mi di wéy ndànk-ndànk jëm ci troisième candidature am atum 2024. Waaye Mamadou Bamba Ndiaye bu parti PLD Ànd Suqali, li njiitu réew mi wax tey ci journal L'Express, amul dara lu bees loo xam ne andi na ko ci li nga xam ne moom lañ fi doon dégg.
Moom nee na ci wàllu droit problème bi réglé na. Loolu dëgg wér péng la. Problème bi du tey la réglé. Débat bi mi ngi réglé 1992 bi ñuy discuter ak Abdou Diouf révision code électoral bi ak révision constitution bi. Bi Abdou Diouf nangoo limitation des mandats bi ñu doon laaj ñun, def na léegi nag d'accord naa ci, waaye day fekk sama mandat bii ma nekk du ci bokk. Ñu dem 2011, loolu ñu juboo woon 1992, Conseil constitutionnel dëggal ko.
Lu am ba des, Bamba Ndiaye ne PLD candidature unique bu Benno Bokk Yaakaar lay jàppale.
Moom la ñu bari ci réew mi, ci parteem ak ci biti parteem, joxoñ ne ko dañoo bëgg nga nekk suñu mbër. Waaye moom moo war a bëre, kon dañ koy déglu. Ñun suñu parti PLD Ànd Suxali, suñu conférence nationale daf ñu ne dox leen ngir Benno Bokk Yaakaar ñu nekk benn, maanaam ñu am benn candidat, benn rek.
Mu mel ni nag mandat bu Macky Sall, ay alliéem ci biir Benno Bokk Yaakaar sawaruñ cee wax. AFP porte parole bi bëggul yey yàbbi ci génn bu mujj bu président Macky Sall jëm ci wàllu mandat am bi. Abdoulaye Wilane bu Parti socialiste moom lim xamle mooy partem bi dañu am ndaje bureau politique alxames bi di ñëw, moo tax mënu cee waxtaan tey ak ñun.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Premier ministre ba fi woon soxna Aminata Touré moom di feddali ak ñàkk àndam ci ñetteelu candidature bu président Macky Sall. Ci gis-gisam du yoon, du lu jaadu. Ci it mu ngi woo moom présidente bu mouvement Mimi 2024 mboolem démocratique Sénégal ngir ñu lànkal président Sall lu ni mel. Ñu déglu ko, soxna Aminata Touré ak Babacar Fall.
Président Macky Sall amul droit def troisième mandat, ndax 2016 ñoo ànd ak moom wër Sénégal yépp, fu ne nu taxaw fa ne Sénégalais yi, président Macky Sall nee na day katnaar constitution bi. Kooku moom moo ko waxal boppam. Bu defee ñaari mandat day jeexal, ndax kenn dootul mën a am lu ëpp ñaari mandat yu tegloo. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu waxante woon ak Sénégalais yi, te jàpp naa ne xanaa naxuñ leen woon. Bu ma déggee nag président Macky Sall ne am na ci droit, kooku déedéet, amu ci droit, amu ci droit, parce que loolu day dal di doon violation résultat wu référendum bi nga xam ne amoon nañ ko. Kooku juridiquement mënta nekk.
Ci wàllu yoon warta mën a nekk. Waaw, ak ci wàllu voilà sàmm sa kàddu, ndax président Macky Sall fu ne wax na ne moom ñaari mandat lay def dal di dem, warta mën a changer kàddu. Ndax nag aussi dafa am solo ñu voilà njiit yi di téye seen kàddu, di jàpp seen kàddu. Kooku moom gëw ma ne loolu warta mën a nekk, warta mën a nekk. Président Macky Sall mënul bokk ci élection yi di ñëw, ndax bu février jotee dana jeexal ñaareelu mandat am yu tegloo. Li nga xam ne mooy cëram fii ñu toll mooy organiser ay élection yoo xam ne du ci bokk, libéré, bàyyi ñëpp nag ñi war a bokk ñëpp, ñoom ñu bokk, bañ a jéem a faagaagal benn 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 candidat. Loolu mooy démocratie. Kon la nga xam ne wax na ko ca tugal, ñu ngi koy déglu fii ci Sénégal, waxagu ko fii ci Sénégal, waaye mënul la nekk. Président Macky Sall mënta nekk candidat. Kon li ñu war démocrate yépp nag laa wax, waxuma sax politiciens yi, képp koo xam ne gëm nga démocratie war na noo taxaw pour que ñu respecter constitution bi, pour que président Macky Sall voilà warta bokk, bañ a bokk ci élection yi nga xam ne mooy élection wu février yii di ñëw.
Soxna Aminata Touré, RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaane askan weeku dundinam ak nekkinam, suukar si rawatina jamonoy koor gi nu dëgmal ak manqué gi fenn fii ci Sénégal. Loolee nag bi coow li jibee ak yenn ci commerçant joxoñ ca këru suukar gi ca bët gànnaaru réew mi, ca Richard Toll, Compagnie sucrière sénégalaise. Ñoom ñu ne déet, duñ ca dara, ndax ñoom sax daanaka jëm ci wàllu chargement gi dal nañ ko yokk ci bëccëg gune ñu daal def 800 tonnes. Léegi ñoom Compagnie sucrière sénégalaise ne ñoo nga ca 1300 tonnes. Lu ci mën di am, yenn ci commerçant jàpp nañ ne état bi war na xoolaat circuit bi ci wàllu approvisionnement. Gëstu Amadou Sabax Ba.
Grossiste yi tongal ko, compagnie sucrière nee na mësul am jafe-jafe ci wàllum production, teg ci ne li mu def ci wàllum production ren ji dafa ful la nga xam ne defoon na ko daaw. Louis Lamotte mooy directeur conseiller bu groupe Mimran.
Amul benn région boo xam ne lañ fa doon def benn, yokkuñu ko mu nekk ñaar wala mu nekk benn genn wàll. Donc partout ni ñuy jaayee mosuñu ko ni jaayee. La ñuy jaay diggante janvier, février ak mars daanaka doublé na par rapport ak daaw. Xel du mën a jàpp ñu ne loolu ak effort ya nga fa def ñu ne amu fi. Am na gaa fu mu dugg la ñuy wax.
Naam, yooyu le kàddu taxul waa UNACOIS jàppoo am xel mu dal. Ñuy wax ne suukar si manqué kenn waralu ko ku dul compagnie sucrière, ba tax na ñu ngi artu nguur gi. Mamadou Dieng mooy secrétaire général bu UNACOIS jàppoo.
Communication la compagnie sucrière mënuñu rassurer, d'autant plus que habitué nañu ci genre communication yi mel noonu. Mënuñu à chaque fois que ñu nekk ci période bi rek qu'on nous parle que le sucre est disponible et tout. Am na ay contacts yoo xam ne jokkoo na ak ñuy tudde ministère du commerce. Ñoom li ñu wax mooy disponibilité am na, waaye xëy na sax boo moytuwul seen système de facturation moo am problème wala problème logistique la. Mais ñun loolu du suñu responsabilité. Loolu dañ ko wax ki nga xamante ni moom moo amee système bu muy liggéeyee, moo xam naka lay organiser woo.
Suukar si manqué lenn waralu ko lu dul manque organisation bi ñu nemmee ko ci secteur bu commerce. Loolee di xalaatu président association boutiquier ak détaillant du Sénégal, Aliou Ba, di ci teg ne nguur gi faw mu xoolaat circuit commerce bi yépp.
CCS mu ngi defar suukar ba léegi, amul benn manquement. Nit ñee ngi jënd suukar bi, te suukar bi mënul egsi ci askan bi. Te suukar bi nu muy egsee ci askan bi moom mooy mu egsi ci boutique yi. Ñun ñoo ngi dem ci marché bi te duñ fa fekk suukar. Li fi xewoon rek moo fi xewaat. Suukar si am na feneen fu mu tagee fi nga xamante ne ba muntugul yegsi ci askan bi.
Moom mii di arbitre bi état di wax ne dina def kéemtalaay kàttanam ba suukar si mën a am ci jamonoy weeru koor. Directeur du commerce intérieur di wax ne aw enquête ubbi nañ ko ngir leeral jafe-jafe yi ñu nemmeeku ci wàllum production suukar si. Cheikh Ahmadou Bamba Ndaw.
Jafe-jafe gi mu am mooy suukar xawoon na manqué, waaye comme que suukar am na ci CSS, ñun sunu liggéey fu ñu toll ni mooy fexe lëkkaloo ak waa CSS ba su fexe ba suukar soosu nekk ci CSS bu agsi ci biir marché bi, nit ñi mën ko jëfandikoo. Ci wàllu boobu waxtaan nañu ak ñoom ba teg nañu système boo xam ne yokk nañ bu baax seen ay livraison. Bu ku doon def 800 tonnes par jour, léegi ngay def ba 1300 tonnes par jour. Yokk nga si jëmtukaay te ñooñu orienté comme ni livraison yi dañ leen di orienté si zone yu gën a manqué suukar yi. Donc ñun ñoo toog suñu agent yi day fexe ba xam fu amul kii, ñu xool ko grossiste bu fa gën a neex, boo am gën a am doole, ñu orienté ko yóbbu seen commande, dafay ñu priorité en priorité say livraison. Donc ci wàllu gëstu lan moo waraloon jafe-jafe ba yooyu enquête yaa ngi en cours, ñoo ngi ciy gëstu di xool ndax tamit am na luñ ciy xool, luñ ci wala càmbar.
Daanaka ay bés kott moo des ñu amal weerum koor, ba tax na suukar si jafe na lool nga gis ko ci marché bi, te moom moomee bu amul dina jafe lool ci ñi nga xam ne ñooy woor, grossiste yi, détaillants yi ak ñi nga xam ne ñooy fournisseurs yi, ku nekk di joxoñ sa morom. Ci jamono jooju ñi nga xam ne ñooy woy jëfandikoo yi lenn kott la ñu bëgg mooy suukar si ñu am ko ci bu ñuy ndeewoo ndogu wala xëdd wala sax mbëstën.
Amadou Sabar, xaw ma ñu koy summi sawen yi la wala bayeen yi, ñu koy jaajëfal bu baax. Waxtaane leneen ci diwaanu Njaareem, ay waay yu fa daal di encagoulé wu, maanaam dañoo daal di muur seeni xar kanam, ay sàcc ci gàttal, dugg ci agence foofu, agence bi yóbbu fa 80 millions la ñu yóbbaale. Police ubbi na ci enquête, waaye jamono yi sax njortal lañ ca gardien bi ba daal di ko téye jamono yi. Alimatu Sarr ci leeral.
Bile agence Wave nekk ci marché Ndoumbé Diop bokk na ci gën a rëy fii ci Diourbel. Ay defkatu ñaawteef toll ci 10, ñoom nag dañoo dajji bërëb bile. Suñu sukkandikoo ci kàdduy gardien bi nga xamante ni moom moo fa nekkoon ca mbir mi di am ci booru 3 heures du matin. Ca bërëb bi nag, nit ñi ñoo ngi ñëw comme niñ ko daan defee rek ngir amal seeni transaction, waaye dañuy damaat.
Kii dañ ko daje dem ci guddi, loo tax liggéeyu? Ah, dañ ko daje dem ci guddi, loo tax liggéeyu? Dañ ko lan? Daje dem ci guddi.
Maaleykum salaam.
Non, non, non. Liggéey ñu ko. Liggéey ñu ko.
Am na.
Non, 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 non.
Waaye ñu fa fekk moom nag bëggula sori torop ci mbir mile, waaye mi ngi xamle ne personnel bi ña nga foofee ca police.
Ki la war a daan kon moo dem police, police ñoo ñëw def ko sa après jël leen, après yóbbuwaat leen.
D'accord.
Ok, mais mun ngaa patienter.
Mais mënoo xam à peu près kañ lañ ko daaj lii démb?
Bon, ba pare ay 3 heures du matin lañ ma wax, ndax man jour rek lay def.
Naa xam à peu près luñ fi yóbbu.
Bon, loolu nag, bon, jotagul wax bi quoi, poste bi jotagul wax ñaata lañ fi yóbbu.
Mais xaalis la quand même.
Xaalis la.
Jamono ji nag waa police daal dinañ ubbi ab l'enquête ci mbir mile. Ci information yi ñu jot a am sax, gardien bi mel na ni bokk na ci suspect yi. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi la fay, Ajasan.
Bismillah.
Nu doore ak tàmbali équipe nationale du Sénégal bi di waajal seen digganteeg Mozambique, nu jàpp ko ci aljuma ji fee ci Dakar, ci stade Diamniadio, ca stade Maître Abdoulaye Wade. Démb nag ca stade bu ndaw ba foofa ñu duppe ko annexe, fa la ñu doon tàggatoo ñoom gone ak Aliou Cissé yi. Ndaje moomee teewoon na fa Soda Thiam.
Askan wi yàggoon di yuuxu ngir ñu ñëw ci sélection bi. Pape Ousmane Sakho nag daal dinay am sélection gu njëkk ak gaynde yi. Naka noonu ki nga xam ni moo nekk champion d'Afrique bu yàggul dara ak gaynde locaux yi di Cheikh Tidiane Sidibé mi nga xamante ni dafa remplacer Ismaël Jacobs.
Depuis ñoom bi ñuy réclamer dama war a ñëw, daf ma jàppale pour ma gën a continuer liggéey bi. Kontaan nañ trop pour rejoindre gaynde yi.
Dafa ma lu dul ànd ak humilité depuis CHAN bi ba léegi. Ce matin bañ ma woowee na ma pour ma ñëw def benn remplaçant ci Jacobs, am naa contentement bu baax a baax a baax.
Latéral gauche bu Teungueth Football Club bi ak attaquant bu Simba SC bi fas yéene nañoo def seen kéem kattan ba li ñuy xaar ci ñoom ñu gis ko.
Ñëw ma pour concurrence quoi, dama ñëw juste pour jàppale gaynde yi. Mën naa apporter lu bari comme apport défensif, offensif aussi.
Mais du ma def lu dul tamit di jàngaat tamit si ñoom rek.
Ñoom ñaar ñi nga xamante ne nag ñi ngi doog a dikk, bëgg nañoo def lépp lu ñu mën ba wane seen bopp ci ñaari jongante yi war a dox diggante Sénégal ak Mozambique.
Gagner rek moo nekk suñu objectif parce que ñu ngi préparé wu nu mu waree, incha Allah dinañ gagner match boobu.
Waaw, match Mozambique bi duñ ko def lu dul di continuer sur le même lancé comme gars yi ni ñu ko doon defee rek. Waaw, jéem a fexe tout tamit jëm Côte d'Ivoire, jéem a conserver tamit suñu titre.
14 gaynde nag ñoo amaloon séance d'entraînement bu njëkk boobule ak Cheikhou Kouyaté seen wet gi, même bu fekkee sax ni moom Aliou Cissé convoqué wu ko. Seny Dieng, Mory Diaw, Youssouf Sabaly, Noah Fadiga, Pape Gueye, Crépin Diatta, John Lopy, Sadio Mané, Habibou Diallo ak Iliman Ndiaye ñoo di joueurs yi nga xamante ni ñoo teewul woon ci entraînement altine gile.
Ñu daal di jàpp itam ni U23 yi ñoom itam tàggatu nañu foofa ngir waajal seen jogante àllarba muy ëllëg seen digganteeg Mali, ñu fa amal ko ca stade googule itam. Ñu sàkku nag Sénégal yi nu ñu jàppale leen ci boobule jongante ngir ñu mën ca am ndam. Si wàllub basket bi ak lii di wàllub basket doxoon diggante Kawral Falcon bi am juróomeel bi defetam nag ci tournoi bi. Bi yoon nag Nigérian yi ñoom dañu daal di ñàkk seen diggante ak ABC Club muy Abidjan Basket Club, 76 79 la ñu daal di perte. Ki nag di Stéphane Konaté moom nekk nag capitaine équipe boobu daal yëkkati na ci kàddu ñi fi mu ni liñ bëgg mooy fexeendi daal ba mën a bokk ci ñi war a teew ci ñaareelu pàcc jongante bi ca Kigali. Stéphane Konaté.
Bien, oui, je pense que c'est beaucoup
Waaw, match yu ni mel nag moom expérience yu bëri moom lañ ciy daal di gagné, rawatina équipe nigérienne bi nga xamante ne ni équipe bu baax la woon te indil nañu ay problème. Waaye nag ci jeexital gi mun naa ne expérience moom moo gagné, expérience moom moo amal liggéey bi, te loolu moom mooy équipe. Équipe du rek li nga xamee ni moom moo di ay individualité. Équipe groupe la boo xamante ne ni dina toll ci 12 jëm 13 joueur, teg ci itamit li nga xamee ne moom moo di staff technique bi. Kon tey jile booy seet sax am nañu joueur boo xam ne tey dafa fës loolu ci match bi, donte ci ñetti match yi ko jiitu.
Taxuta woon fës loolu. Kon loolu day wane ni itamit équipe mooy tëddee noonu, gëm ñëpp ñi nga xam ne dañuy nekk ci feuille de match bi. Am nañu nag daanaka ab final suñu diggante Stade Malien, ndax ñun qualifié nañ ba noppi, waaye itamit mënta ñàkk ñu amal positionnement bu baax ci li nga xamee ni moom moo di classement bi, ngir waajal bu baax a baax li nga xamee ni moom moo di quart de finale yi foofee ca Kigali. Suñu coach bi le nag di Lise, moom dafa xaw a tawat 2 ba 3 fan yi ñu génn. Loolu rek mooy coow li, moo tax gisu leen ko, mooy problème bi. Waaye nag jàppaleen ni ñun moom ñu ngi ci ginnaawam, ñu ànd ñun ñi la yëpp ngir atteindre li nga xamee ni moom moo di suñu objectif.
Un véritable bloc derrière elle pour qu'on puisse atteindre nos objectifs.
Douane nag tey jii dina jongante jongante bu am solo diggante moo ko Monastir. Ndam rek la ca war a am ngir am yàqin dina teew ci ñaareelu pàcc bi ca Rwanda, ndax nag ñoom douanier yi daal seen diggante ak US Monastir lay doon, te Monastir démb moom dafa daal di góorgóorlu ba daan équipe bu Rwanda bi di rek 84 80 84 79. Waaye gone Mamadou Gueye Pa bi nee nañu am nañu yàqin ni la ñuy xaar si ñoom dinañu ko wane, ndax xam nañu léegi fu ñuy jaar ba ami ndam, te itam am nañu joueur bu bees bu nu indi ngir mu nekk seen pivot, te dinañ si mën a jàpp. Am nañu yaakaar daal kooku bu ñëwee dinañ mën a gañ, Alaaji Asan.
Jërëjëf Malal.
Joueur bi xam nga kan la? Joueur douane bu bees bi war a jouer tey pivot.
Bees ki.
Xam nga kan la? Thiès la dëkk de, jàmm gën.
Ah.
Xamuloo ko?
Kooku ñoo sama dëkkandoo la de. J'espère que du man rek. Ma ragal ni Mamadou Gueye paa bi sama, comme ni mu nekk sama doom baay, dafa ma wutal kii rek place foofu.
Ah, yow dañuy xaar dinañ regroupement convoqué le 15 heures.
En tout cas daal ay match grand contre petit daal nañ laaj ñun. Nañ teg ndox ci wet ga ci ligne de touche bi. Nga teg ndoxu glace yooyu.
Ndoxu glace, waaw.
Pour en cas quoi.
Moo gën a wóor.
Ak ambulance bu soriwul. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Malal Junior Diagne, ñu koy gërëm saa su ne ci stress bi muy dindil ci mel ni Abdou Thiam ak dëkk boo xamante ni ñu ca bari sekke nag njawe nii foo gis rek ñu ngi jël pause. Ñu egg ak yéen ci chronique culture bi ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw lépp démb, tey jii nag àdduna di màggal li di poésie. Dinañ ci lancé ni ki tey jii ab festival de poésie fii ci Ndakaaru. Umu Kalsum lii ngir yeneen i leeral.
Festival bi ñu jagleel poésie nekk na ab ndaje boo xamante ni day may rek ndaw ñi ñu gën a bëgg li di lecture. Ñu nar koo jaarale ci poésie ak slam ngir rek fexe ba ndaw ñi di ci mën a jàngat lu bari ba noppi gën a bëgg li di lecture. Marcel Badji nekk artiste poète slameur.
À travers cette poésie, à travers
Ci bile test poésie ak slam nag dinañ ci gis ay éléments yi nga xamante ni am na njëriñ lool, rawatina nag élèves yi nga xamante ni dañuy jàng lecture, mun nañ am diction bu baax, articulation ak it intonation bu am solo. Lecture bi lu am solo la ci xale.
Essentiel et capital pour la lecture.
Ci bés bi nag ay xew-xew yu bari nañ ko fa amal, jaarale ko ci ay foo ak njàngale. Thème bi ñu choisir nag mu ngay tënku rek ci wàllum alam gi.
Nous sommes conscients de la pollution, nous sommes
Xam nañ bu baax ne pollution bi mu ngi yàq mbir mi, déforestation bi, maanaam yàqute alam gi itam naka noonu, déchets plastiques yi tamit bari na, waral nag ñu am réchauffement climatique bu jéggi dayoo. Loolu moo waral sax léegi mënatoo période seddaay ak tàngoor dafa yéeme. Ci loolu nag ñun teg nañ ay jéego yu bëri ngir rek xool ni ñu jëlee lu ni mel, parce que itam bu ñu fàtte ne Covid bi daal dinañu woon lu bëri.
Pris des leçons de la Covid.
Ñi nga xamante ne ñoo amal bi leen ndaje bëgg nañu jaarale ko ci festival bi delloo njukkal président poète Léopold Sédar Senghor ak écologiste bi di Ali Haïdar. Bëgg nañ itamit amal lu ni mel ci ay écoles yu bari ngir rek may ndaw ñi ñu gën a yokk seen xarañteef.
Jamono yooyu Ndar daal dina organiser ay journée littéraire loolee ngir delloo njukkal jigéen bindkat yi. Ci journée yooyu leen nag ay bindkat yu bëri daal di ci invité seeni naataango yi nga xamante ne dañuy faral di bind ci lu jëm ci wàllu jigéen ñi. Alpha Sy mooy kiy jiite kuréel gi di la Saint-Louisienne de la culture et de la recherche, di yëngu bu baax a baax kon ci ñaar pàcc yooyu le.
Ñun suñu xalaat mooy yu mel nii du nekk rek puukare laaj ñu jëm a xalaat ñu ne donc li gën ci bés yu mel ni mooy ñu jàpp bés bi, jéem a indi ñi nga xam ne ñoo bind si mbiru métti ak jigéen ak nekk jigéen, ñu waxtaan ak xale yu ndaw yi, ndax xale yi ñoom ñooy amee ëllëg réew mi. Bon, tey suba nag waxtaan waxtaan bu neex, xale wax seen ay nekkin, ñu wax nu ñuy bindee ak seen ay yëg-yëg. Nit day ormal boppam, doomu aadama day am fulla ak fayda. Boo bëggee tekki nag fokk nga jàng, jàng daara, jàng sa kër, jàng doxalinu àdduna. Loolu nag boo ko méngalee mooy tax na nga gis nga duñu bind ay téere. Kon boo jegee ñooñu daanaka yaa dina la may nga jàngat àdduna, Nga ànd ak borom xam-xam ba nga xam ne sa taxaw ëllëg nan lay mel laa nga xam yow yaay kan. Donc suñu taxaw ñun mooy xam xale yi xam seen bopp ak gën a góorgóorlu seen bopp ngir seen nekkin tane.
Jaajëfal Ousseynou Diop mi taataan yile kàddu ca Ndar. Di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall ak troisième candidature am li mbambuli yokk na. Ubbi L'Observateur, moom njiitu réew mi ci waxtaanu mu séq ak waa Express Dip Média bu nekk ca France, bañ ko laajee ca waxtaan wa ndax dafay doon candidat 2024, la mu leen tontu moo di laaj bi laaj nañu ma ko ay yooni yoon, waaye la ma ci waxoon rek laa cay waxaat. La ma cay def bés bu jotee dinaa ko wax ñi ma ko war a wax, mu di ñi ma bokkal langue politique ak askanu Sénégal. Macky Sall dolli ci ne ñi ànd ak man ñoo ngi may investir ngir bëgg ma doon candidat 2024, ndax danaa ko doon am déet, li ci kanam rawuti gët. Suñuy gët ci xët mu njëkku Direct News, ñu gisaat ko fa moom Macky Sall ak i kàddoom. Journal bi bind ne élection présidentielle yu 2024 yi, Macky Sall presque candidat. Enquête dina kay xëy di laaj ci xët mu njëkk baadu Macky Sall dafa bëgg a teggi tànkam fa mu ko tegoon. Nee na constitution bi li mu jàpp mooy mandat 7 at bi ñu ma njëkk a fal bokkul ci ñaari mandat yi ma constitution bi di wàññil, waaye ak lu ci mën di xew, wax ca su jotee danaa ca joxe sama position. Walf Quotidien gis ne wax waxeet mi ngi xeeñ. Les Échos gis ne Macky Sall mi ngi gën di jege troisième candidature. Nee na moom Macky Sall xalaatam la joxe woon ci lu mu gëmoon ca jamono jooje, waaye nag loolee lu mën a sensé la te mën na ko yóbbu ba mu sensé ab position ci li mu waxoon. Cheikh Yérim Seck ak Alioune Ndiaye di ay journaliste yuy gëstoo ko xeltu ci wàllu politique ci réew mi, ñoo ngi wax ci L'Observateur ni ñu jàngatee kàddu yi président Macky Sall yëkkati ci yéenekaay bi di Express. Keneen ku xëy di ko jàngat ci L'Observateur mooy Alassane Ndao, di docteur ci wàllu sociologie politique. Journal Bés Bi Le Jour xëyee ci xëtamu njëkk photo bu Macky Sall toogee ci kanamu oto, tëye baar bi mel ni kuy dawal. Yéenekaay bi bind ne Macky foncé na ci waxi troisième mandat yi, foncé ne ci mbiri Ousmane Sonko. Macky Sall nee na xamul lan mooy xew ëllëg, waaye ku yaakaar ne mën ngaa xoqatal état bi wala nga mën a bloquer justice bi, dóor nga sa loxo ci ëkk, yaa ngi nax sa bopp. Nee na it bu démocratie amul woon ci Sénégal, kon kaaw Ousmane Sonko féete na bor bu yàgg. Président de la République Macky Sall ci xët mu njëkk la Sénégal ci mu doon waxtaan ak yéenekaay bii di journal L'Express, ci la yéenekaay bii di la Sénégal xëyti bu Macky Sall di fa xam la ne bëgg rëcc ci yoon mënut a tax benn leader politique muy wàcce nit ñi ci mbedd mi ak di leen instrumentaliser. Ki ñu jàpp ne moom wax ji di Ousmane Sonko moo xëy moomee xët mu njëkk Vox Populi. Journal bi dañuy wax ne moom jiital parti Pastef li ca la l'hôpital ba mu tëdd fa la defee démb ab déclaration ba wax ne keroog ba ñu koy koli di ko yóbbu tribunal, dañu ko doon jéem a boom, maanaam tentative d'assassinat bu ñu jëmee woon ci moom. Li ko ñoñam yi di sàkkul moom Ousmane Sonko mu di évacuation sanitaire, maanaam ñu yóbbu ko bitim réew faje ko fa. Vox Populi nee nañu Ousmane Sonko nee na bëggul. Nee na def nañu ay prélèvement ci yére yu mu soloon keroog bu yóbbu ko bitim réew ngir def ci ay analyse ba xam li ñu ko sotti keroog lu mu doon. Le Témoin nañu Sonko yamu ca, sàkku na ci partisan mi it ñu wéyal xeex bi, fi ñu teg seen tànk ñu bañ ko teggi. Les Échos nañu Sonko mi ngi nësër bésub désobéissance civile, mu di bëccëg goo xam ne kenn du déggal kenn, akub grève générale ci réew mi ci secteur yëpp ngir naqaro li mu jàppe régime antidémocratique gi mu ne moom la Macky Sall ak ñi mu àndal indi ci réew mi. Ci xët mu njëkk L'Observateur, lenn ci kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb, mu fay wax ne ay soldaar lañu te ab soldaar li ko war mooy xeex. Gaa yi Pastef yi ñu teg loxo ak ñol-ñol yi njiital parti Pastef yi di dund jamono ji, journal L'Info li mu ci gis mooy chasse aux patriotes, maanaam ñooñam yi la ñuy tongal. Ci ñooñam yooyee ñuy tongal, Le Quotidien xëy na dañu xibaar ne coordonnateur bu Pastef ca Pikine, coordonnateur bu Pastef ca Kédougou ak coordonnateur bu Pastef ca Kër Massar jàpp nañu leen. Le Quotidien mi ñu jox xibaar bi dolli nañu ci ne am na benn xale bu góor bu ñàkk bakkanam démb ca Bignona ci ay manifesté ñu fa doon def ngir doon sàkku ñi ñu jàppoon ci manifestation yi ñuy libéré leen. Libération nañu xale bu góor boobee faatu ca Bignona, Mamadou Kox Ba la tudd. Tantam nee na balu fital lañu ko dóor ci bopp. Am na it keneen ku ñu naan Sadio Dramé, li ñu ne woon dafa faatu, Libération nee nañu loolee amul. Li am ci réew mi mu di kilifa diine yi ñuy manqué respect, di leen sàllawlu ak di xotti seen worma. Source mi ngi ñuy xamal ne am na ñu jóg ngir xeex ko ngir mu jóge fi. Ab mouvement la bu juddu ci réew mi, ñu naan ko Aar Ndonoy Mag Ñi. Docteur Khadim Bousso moo ko jiite. Mouvement la boo xam ne yéenekaay bi di Source mi ngi ñuy xamal ne mbooleem kër yi diine yi ci réew mi, mbooleem tarixe yi ci réew mi, tarixe bu ca nekk am na ci représentant. Mouvement Aar Ndono Mag Ñi, ñi ko taxawal nee nañu bëggatuñoo gis ñuy sàllawlu wala ñuy manqué respect kilifa diine ci réew mi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Ousmane Sonko yëkk yi kàddu démb ci lalab hôpitalam fii ci Ndakaaru, moom jiital Pastef xam le ni la woon keroog ak li waral teer gi hôpital mooy dañoo bëggoon a jël bakkanam. Te it ci fànn wooweet produit ba nu ko tuur keroog, yebal nañu yëf ya ay prélèvement bitim réew ngir xool ban xeetu produit la. Mu ngi woote it ak wéyal ñeel combat bi ci ay ñoñam, grève générale dàq ko ci ak it lu mel ni campagne désobéissance civile. Ay manifestants yoo xamante ni jege ñaale Ousmane Sonko la ñu, ñoom ay farandoom démb ca Bignona.
Naa doon yëglu bu baax, waaye am na ci tiis, benn bakkan bu rot ci ndaw ña, keneen ku ci am ay gaañu gaañu yu métti. Président Macky Sall ak waxtaan wi diggam ak yéenekaay bu tugal bi di Express ci wàllu candidature am am déet ci élection 2024 yi. La mu ca leeral moom njiitu réew mi mooy amul dara lu ko ca tënk ci wàllu constitution, charte réew mi. Waaye foofee am na ca ku taxaw lankal ko bokk gi, muy soxna Aminata Touré. Fa mu taxawoon démb ak bërki démb, sàkku na ci bépp démocrate mu ne ñu wéy lankal ko moom njiitu réew mi lu ni mel. Sukkar seek nekkinu ci marché bi jamono yi ak ñàkk gi nga xamante ni ñàkk na ko ci bërëb yenn yi ba commerçant yenn yi yëglu, joxoñ ci sax Compagnie sucrière sénégalaise. Compagnie bi di kër ak suukar gi ci Richard Toll leeral ni ñoom duñu ca dara, ndax ñoom sax ci wàllu lañ daa joxe new suukar dal dinañ ko yokk defar gi. Bëccëg gu ca ne doon nañ fa sarse 800 tonnes, waaye léegi ñu ngi ca bëccëg gu ne 1300 tonnes. Terewul commerçant yenn yi wéy di sàkku ci nguur gi mu xoolaat circuit bi di jaarale geeg céddalewin wi ñeel suukar soosé laata muy manqué, rawatina koor gi nu dëgmal. Abdou Thiam ak ñi nga xamante ni daanaka fonde beeg yooyu am na ci solo lool ci xëdd bi wala ndogu gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, profité ci di leen ñaanal kooru jàmm. Xam naa sax na ci def fi waxtaan ak suñu ustaas yu baax yi, rawatina njiital desk religieux bu RFM, Oustaz Mor Thiam, ngir rek waxtaane diine ji. Am na solo lool moytu toppaa dina wax ju bari jeeg xuloo jeeg. Am nañu saa yu nu xëyee ñoom bàkkaar daañu ci am lu toll ci 2000, dara war leen ko lu may seen morom, maanaam di xasteeka saagaa ko sosalante. Yàlla na ci Yàlla musal, ñu yendu ak jàmm.